Yàlla ci beneen question. Waa léegi quatre adversaires nga waxoon, léegi keneen ki kan la?
Man wax nañ ma sax Gris Bordeaux.
Waaw, Gris Bordeaux mosoo leen laale, dem nga fi ba sol tiset ne Gris na ñëw ñu bëre kay.
Moo combat jànq la woon.
Waaw.
Waaw.
Ba léegi weesuwul parce que da ngaa dugg écurie daan fa daanaat fa.
Daan daanaat daanaat.
Waaw. Daan nga fa ay Babacar Diallo, daan fa ay Papa Sow.
Waaw.
Daan fa Moustapha Gueye.
Waaw.
Léegi ku des?
Ah, moom da moo fa des.
Le troisième tigre de Fass.
Ban tigre?
Doonay Mbaye Gueye, doonay Moustapha Gueye.
Kuy tigre?
Gris Bordeaux.
Yow yaa ko def tigre yow.
Ah, waa Fass samp ko def ko tigre, solal ko grand boubam nga ne. Wala gisoo loolu?
Waaye ban grand boobu? Kooku dañ ko simil grand.
Buñ ko similee grand bi xanaa faaru mbaam lañ koy solo wala?
Noonu la fa demee nag.
Ah.
Kooku kay du sol xaw ma kii xaw ma kooku non, Père Moustapha Gueye moo ñu tooñ quoi, suñu papa ji waru ko woon jox kii yére bi.
Ah.
Dañ ko waroon jox kii nu mu tudd sax kii sama copain Maodo.
Gris 2.
Waaw.
Est-ce que teelul ci moom?
Non, kooku der la. Kooku der la, kooku borom jom la, maa ngi koy nuyu en passage.
Mais Gris Bordeaux ngay minimiser quoi.
Kan?
Gris Bordeaux.
Du xeer.
Lag li ngay wax ni foo ko teg?
Du 15.
Est-ce que xam nga ne Gris moom kenn mënut a bëreeg moom te kurpañ yi tàkkul, melul ni mbàccum gerte, mënut a ñàkk.
Déggoo ma ne la du xeer. Bu doon kurpeñ yi day tàqar naa sa kay, kon lu tax jëluñu avance la dëgër nga tàqar naa sa kurpeñ ci kaw, bu fekkee li ngay woote dëgg la ci yow.
Est-ce que amul benn avance bu supérieur boobu moo tax?
Ban avance? Amul benn avance boo xam ne moo gën a supérieur bu la de Guiers 2.
Ah, am na bu mu lekk de.
Non, loolu c'est son problème.
Mois de août.
Mois de.
Mois de août.
Yàlla na ko kooku dóor mu daanu muy Balla Gaye 2.
Waa Gris dina la mere de.
Na ma mere, c'est son problème. Man suba ñaanalee Balla Gaye dama ko war a ñaanal.
Yoon la.
Voilà.
Mais bu fa
Yàlla na ko Balla Gaye dóor rek mu xalangu ci suuf si.
Après mu jox la nga doggali wala?
Non, boobaa garaawul na dem.
Non, yaa Gris moom ala kulli xaal faaw ngeen bëre.
Baax na, kooku doy na sëkk, kooku mooy loolu. Kooku bàyyil di ko woowee Gris Bordeaux, lapin face la tudd, bu yàq turam.
Pain face.
Lapin, lapin laa la waxoon, pain de.
Lapin. Xanaa loolu synonyme bu bees la.
Moom man wax naa ko, nee naa ko la yow yaay lapin face.
Ku ngénte waat tur boobu?
Man mi.
Pourquoi? Loo gis ci moom fa tuddee ko loolu?
Parce que daa mën a daw.
Waa du sifle du taxaw wala du jël combat?
Non, du jël sama combat.
Moo tax nga tuddee ko la lapin de face.
Yow kooku gënuma baax sax palmarès.
Gris Bordeaux.
10 ans la toog xama ñaata daanul kenn mos. Tyson rek la bëreel daan ko ara kàkkaan.
2015.
Ah, boobu ba léegi kala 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 daanaat.
Yàgg na de moom, noonu li muy bëre moo bariwul, par 3 ans benn combat.
Hey, avant muy am combat moom ak Balla Gaye sax dox nañ sama combat moom. Mu daw ba xal man na xaw ma kan moo ne ko bu lekk avance la de Guiers 2, mais tooñ na ma. Bu nekkul Eumeu Sène doomu ndeyam dina ma jaaxal trop.
Ah, ñoom ñaar ay gaañ lañ.
Non, defe naa fa lay jógee. Yow Eumeu Sène yow la.
Dañoo bokk fu ñu dëkkee xam naa danaan ko saay.
Yow yaay wax loolu. Non, Eumeu Sène moo naan ko bul jël avance la de Guiers. Eumeu Sène la. Eumeu Sène mooy def yooyu yow. waaye Eumeu yow boobu moytul gis nga lii.
Mais Gris
Su ma la ko dóoree, su ma la dóoree poids 5 kilos bi.
Ah.
Li nga xam lépp dëgg la. Doo bàyyi li nga wax Gris Bordeaux mu ñëw.
Non, yéen ñaar moom di ngeen bëre moom, xaw ma kañ lay doon, mais Gris Bordeaux Lac de Guiers arbitre sifflé na.
Eh, Gris Bordeaux mu ngi jëm mag. Gris Bordeaux mu ngi jëm mag.
Mais ndox du bàyyi yoonu.
Waaye bàyyi ma waaye. Ndeysaan maa ngi man dama ko mën a tooñ, dama mën a tooñ nag, dama koy tooñ dafa bari trop. Waaye nag bés bu lekkee sama avance ay poids 19 kilos yi laa koy dóor. Du lekk sama avance de.
Tey bu la indilee lam indiloon copain am Eumeu Sène 6 mars 2011, kurpañ yi mel ne mbàccu gerte, jàpp tànk génn.
Waaye Gris du indil kenn dara loolu. Loolu ay wax la rek la, loolu du ko indil kenn.
Gris mu jël décision rek.
Ak ñoom koy indil, gis nga ñam koy indil ak na ñuy xeexee. Xoolal bu baax ñamuy indil loolu ak ñooñu nañuy xeexee. Mais man bokkuma ak ñooñu. Man na may xeex dafa set wicc, dama ko jàng ba mokkal ko, dama ko tarbiwu xeex.
Te da nga vigilant ci li ngay def.
Def naa karaté. Def naa boxe. Kon donc am na loo xamante ne du ma ci nekk di wax wax gu bari. Du ko lekk sax moom, man xam naa day bàyyi toog du lekk sama avance, ma toog leen si taan xool li ma leen wax.
Kon combat VIP bu mag yàqu. Gris Bordeaux Lac de Guiers sans ñu bëre.
Ah, baax na, yaa ngi fi, maa ngi fi.
Waaw.
Di denc leen li.
Moom balaa muy bëre mois de août yàlla na nga fi am combat, bu ngeen génnee ngeen bëre, parce que yéen ñaar moom mënul ñàkk.
Yow yaa ngi yàq sa énergie, denc leen image bi, doo leen ko dégg mu laal ma de.
Moytul vaar ñu vaar la de.
Vaar leen ma, lekkal avance bi.
Man kenn du ma vaar.
Gris Bordeaux.
Na lekk avance bi.
Cey bu keroogee ba Moustapha Gueye ëmb ko.
Ndeysaan.
Jox koy stratégie.
Non, kooku moom xam-xamam ngir amu ci lu toll nii. Père Moustapha Gueye.
Mais mën na ko
Kooku garab buy la, garabu buy la kooku.
Mën na ko cee partagé.
Lu mu koy partagé?
Ci xam-xam bi.
Ñaata yoon la ko partagé ci xam-xam te daanul Balla Gaye?
Mais Balla du Lac de Guiers tamit.
Ah, mais lu leen wutalee?
Bokkuñu façon bi ñuy bëree, qualité yi bokkuñu.
Saa yi ndaanaan ndaanaanu kulla fal di ngay taw nga toogal nii di waxal.
Moo tax man la bokkuñu.
Ba léegi wane ma sax li may bëre.
Moo tax man la bokkuñu. Xam nga yow kenn du ñëw di xeex ak yow ci hasard nii, di sànni ay loxoom ci air bi. Bu ko defee balaa muy comprendre mu ngi ci suuf.
Waaw.
Moo tax man la bokkuñu.
Ah, bokkul ba tey. Waaw, loolu tam mu ngi ci.
Waaw.
Waaye sañ-sañ yi ñu ngi ci, ñu ngi ci. Waaw.
Léegi bu ma jógee ci Gris Bordeaux, dañuy ñëwaat léegi ñaar adversaire wax nañ fi, kenn ki neen nañ ko tëb. Léegi ñu ñëwaat xool yeneen bëri fi des rek. Ama xam naa doo bëri ak moom. Bombardier doo bëri ak moom. Léegi ku fi des?
Mbëri fi des daal bari nañ. Ñu ngi fi. Ñoo ngi seen i entraînement, booy yaa ngi soox di ñëw. Nañ leen may temps rek. Booy yaa ngi liggéey di ñëw, nañ leen may temps rek. Yàqamtuwuñu.
Boo yaa ngi soox di ñëw. Léegi yéen tamit dañu di gën di âgé, booy yi ñu ngi ñëw. Booy, est-ce que bu ñu dalee seen kaw tam dina baax?
Saa yi man bokkuma mbër yooyu de. Mbër yi nga xam dañuy tëdd di nelaw rek, di lekk ba suur. Man duma genre boobu de.
Xaar am combat door a Omaro Saliou.
Yow noo tudd sax? Voilà, Omaro Saliou. Man bokkuma mbër yooyu di nelaw de. Man damay liggéey chaque jour que Dieu fait. Lu leer laa la wax.
Mais su ma nee la Malick Niang, loo may wax?
Kan?
Malick Niang, le lion de Yoff.
Borom kii.
Borom MMA bi.
Borom MMA bi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi koy ziar di ko bége. Waaw, moom mu ngi góorgóorlu de, mu ngi ci de. Waaw.
Mais 2014 ba léegi wàccul ci arène bi.
Du yoon nag, ah, vraiment du yoon. Parce que lu mu bon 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 bon, am na lu mu fi def. Moom bëri na xaw ma ñaata combat.
Waaw, 10 victoire daanu.
Waaw, mu am benn défaite mu contre moom ak Ama Baldé. Te gars yi ba léegi mooy loolu, te du yoon. Genre yi mel noonu, genre champion yi mel noonu, dañ leen fexe xëcc. Tëggal leen làmb par force. Parce que ñooñu waruñoo ndax saa ci làmb.
Dëgg la de.
Waaw, champion la, suñu frère la, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba mu ñëwaat ci làmb ji.
Mais pare woo pour tàllal ko loxo, gars yi fàttali ko waat ko?
Waaw, pour le moment nii xam nga gëj na bëree. Mu yëngu ci beneen sport. Te ñun instant bii nii, kii compétir di ñu fekk si. Kooku la ñuy pare tàllal loxo. Mais bu fekkee compétiroo ñëwoo, xam nga la day nekk li nga xam pour jox la pour tàllal loxo day doon problème quoi. Il faut ngay compétir ñëw fekk si gars yi ci kaw.